Dajjal ko am pouvoir la, ku bari kàttan la, ku mën a yàq la. Bu feeñee ci àddina, fitna bu rëy la fay indi. Waaye bu paree ba bu feeñee ci diggante Syrie ak Irak, ba dem Iran, ba préparé fa mouvement wam, fan la jëm? Jérusalem. Bu paree pour dem Jérusalem, foofu Isa ibnu Maryam dana ñëw ci jamono. Yonent bi nee na Isa buy wàcc asamaan, nee na ma ngay wàcc fan? Syrie, ci dëkk bu ñuy wax Damas, ci benn quartier boo xam ne benn jàkkaa fa nekk bu am benn sooroor bu koy wax Masjidul Bayda. Nee na buy wàcc waxtu fajar lay ñëw. Yonent bi nee na bu Isa di ñëw, dañ koy booleeg ñaari malaayika yu ko escorté ci ndeyjoor ak càmmooñ. Mu jël loxoom taf ci teg ci kaw laaf bi, jël loxoom ba ca des teg ci kaw laaf bi, ñuy ànd ak ñoom di wàcc ndànk-ndànk. Yonent bi nee na keroog buy ñëw, mbub ma mu sol day mel ni armal yi ñuy armale, waaye day mel ni lu ñu suub ci safraan, maanaam tissu ba day beige. Nee na buy wàcc, karaw gi dafay rafet ba noppi mel ni lu lay lu tooy. Nee na bu sëggee da nga gis toqantalu ndox yi bàyyeekoo ci karaw gi di wàcc ci suuf si, gàncax yi deewoon yépp di dund. Nee na bu nee cëpp wàcc ci jàkka jooju lay njëkk dugg. Bu duggee fekk fa imam Mahdi yi muy waaj a préparé pour julli fajar, mu ne ko jiiteel, mu bañ. Imam Mahdi bu ko jiitee ba pare, foofu la ñuy préparé ak seen ay soldats. Fan lañ jëm? Daje ak Dajjal. Fan? Ci Jérusalem. Isa bu wàccee dafay ànd ak xet goo xam ne asamaan la jóge. Xet googu képp ku mu xeeñ, boo dee yéefar da ngay dee ci saasi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu ñu ñëwee ba diggante Palestine ak Jérusalem, am na fa place bu ñuy wax Baabu Lod. Place boobu fii may waxee ak yéen, waa Israël foofu la ñu def seen aéroport. Fa aéroport ba nekk tembe tembe, fa la Isa di rayee Dajjal. Ndax dégg ngeen ko? Musiba bu mag boobu, fitna bu rëy boobu nga xam ni Dajjal bu ñëwee ci àddina dana ko fësal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn amu ci solution. Solution bi ci Alquran lay nekk. Lan mooy doon solution bi? Mooy nga fexe mokkal 10 aaya yi nekk ci Suratul Kahf. Kon nag na ngeen ko tàmbalee jàng, ngeen mokkal ko bi barakati nabil Mustafa alayhi salatu wasalaam. Mbokk yi, Alquran yépp leer la ak njub.